Ngi noonu. Isil bu nangal maag Boy Saloum. Suba nag Albourakh Events mooy ñëw. Waaye Ouzin Production mooy ñëw le 5. Ouzin Production moo ñëw le 5. Diggante Papa Thiam Junior ak Mbeur sa le 5 février la. Zilo ak Bébé Torol, Bébé Zabu ak Fadel bu Pikine, doomu Ñaxiraat ak Modou Lo, Mbay bu Wakam ak Solo, Baax Yaay ak Balla Kele, Anti bu ndaw ak Sonazet, Bébé Modou Lo ak Gana 2, KTM ak Boy Pambal, Bébé Reug Reug ak Bébé Siteu bu Kër Mbay Fall. Loolu Ouzin Production moo ñuy wala 5 février ci arène nationale. Mu ngi noonu. Mi ngi noonu. Mooy le 5 février Ouzin Production. Boy Saloum dugg na, Usine bu nangal ma dugg na si géew gi. Mu ngi noonu. Ouzin, Ouzin, xanaa nag maa dégg.
Wala dégg. Waaw, ma dégg la.
Sànq ba léegi maa ngi jàllale.
Affiche bi quoi.
Affiche bi liir. Nga ñëw le 5 février diggante Papa Thiam Junior ak Mbeur Sa.
Waaw, kii maa ngi lay nuyu bu baax Babacar, di nuyu waa Alburax, di leen sant, di leen gërëm. Avant tout, bala maa ñëw ci li nga xamante ne mooy le 5 février, dañuy ñëw ci combat suba yi le premier. Vraiment di ñaanal Baye Ndiaye, journée bi yàlla na ko yàlla def mu commencé ci jàmm ba yëpp jeex ci jàmm. Di wax ne toujours rek li may wax ñoom Baye Ndiaye, ma leen koy tooñee, ñoom ay grossistes lañ si ñun. Ñoom ñooy grossistes yi, ñoom bu ñu organiser ñun dañuy toog wala ñu jàpp ci organisation ba ba muy yegg. Parce que ñoom tey depuis ñu ñëw ci làmb ba léegi gis nañ benn innovation bi ñu def. Parce que ñoom seen ñàkk seen gëj a tëgg daf ñuy sonal, dina sonal mbër yi. Kon ñun ñi nga xam te ne ay promoteurs yi ndaw lañ, mënuñu du leen ñaanal, dañ leen ñaanal baax. Parce que tey dama lay wax benn affaire Babacar, gis nga combat yi njëkk, premier combat suba ñun mooy suñu grand combat. Kon tey loolu noonu dafa yeyoo tey jii képp kuy promoteur wala képp ku nekk ci axlu làmb nga jàppale leen, nga ñaanal leen ba li ñu def ñu yàlla dimbal leen ci ba lépp gën leen a yombal. Vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag maa ngi war a ñëw si le 5 février incha allah, diggante Pape Thiam ak ki nga xamante ne mooy Mbërsa fii ci nga xamante ni mooy arène nationale. Combat spécial bi war a dox ci ki nga xamante ne mooy Julo ak ki nga xamante ne mooy Bébé Thior. Kon loolu fii la mu war a nekk suñu quatrième journée ci saison bi, nekk suñu première journée ci fédération de lutte bi nga xamante ni taxawal nañ ko.
Yaakaar naa boo jógee foofu yaa ngi 72 heures yi, yaa ngi si nga 72 heures dafa ko daaw, ren di ko indiwaat.
Incha allah 72 heures yi defoon nañ ko daaw, dinañ ko defaat ren. Ñu ngi koy def li nga xamante ne mooy mardi 28 avril, mercredi 29 avril ak jeudi 30 avril. Loolu incha allah ci année bii nay doon fii ci arène nationale. Li may wax gars yi rek, Ouzin Production toujours mi ngi innové, mi ngi jéem a xool na nañu def pour promouvoir jeunes yi, ñi nga xamante ne amuñu chance su bëre arène, ñi di leen génnee. Vraiment loolu mooy suñu objectif. Ñi amul chance su bëre grand combat tam ñu indi leen, parce que boo xoolee mbër sa Pape Thiam bi di ñëw jeudi rek, bi mooy seen premier grand combat. Kon ñun loolu mooy suñu objectif. Di wax nag toujours di ko tàllal borom télé bi, Abdou Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, nañu jàppale quoi. Ñun loolu lañ leen di ñaanal, nañu teg loxo, ñoom ñoo ñu war a may loxo, ñun ñu mën a jóg quoi. Loolu moom message la bi may jàll chaque jour. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, surtout yow sama frère Babacar, yow télé bi waroo fee ñàkk, da nga fee baax, mbokk internet yi ñoo koy laajte.
Loolu moom dinaa ko waxaat Abou Ndour bu baax a baax, ne ko nag Babacar, maanaam gëj a liggéey fii arrangé wu ñu. Yàlla na ko Yàlla, yàlla na la Yàlla taxaw, taxaw waa télé bi, taxaw ñëpp incha Allah, ba lépp lu ñuy def Yàlla dimbal leen ci incha Allah.
Yow sama kilifa nga, sama
Non, yow sama waay nga, sama waay nga.
Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, jaajëf, jaajëf.
Ñëpp le 5 février fii, Pape Thiam mbër sa combat la boo xam ne ñëpp bëggoon nañ ko nag. Far Yàlla Ouzin Production indi ko, muy combat bu neex a neex a neex a neex a neex. Ku ñëw stade le 5 février doo ko rëcc, muy combat bu neex. Loolu après dañ ci wax, loolu mën ta ñàkk, waaye grand combat baa ngi noonu. Yaakaar jee bu usine, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Diggante ki nga xamante ne nii mooy usine bu nangal ma ak ki nga xamante ni mooy Boy Saloum. Boy Saloum lañ jàkkaarool, moo nge mul ruus yi. Ki nga xamante ne nii mooy usine bu nangal maa ñu woon ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Le règlement bi nangu donte fàtte wuñ ko, waaye la répétition est pédagogique. Laaj na ay naataangoom ñu koy jàppale ci àtte bi. Arbitre bi nee na taxaw leen fi, ku sifle moo leen boole, moo leen tàggale. Mu ngi laaj ay naataangoom ba xam pare nañu. Pare nga? Sifflé na ko 18 heures 3 minutes la ko sifflé. Ma nga noonu di dem. Diggante usine bu nangal ma ak Boy Saloum. Attention, luy xew? Daw na jëli ko. Boy Saloum daw na dàq plaqué, daan na ko. Boy Saloum daan na ko. Boy Saloum daan na usine bu nangal ma. Boy Saloum daan na usine bu nangal ma. Boy Saloum daan na usine bu nangal ma. Vite fait, bien fait. Daan na ko jël bu gaaw. Boy Saloum daan na usine bu nangal ma jël bu gaaw. Vite fait, bien fait la. Waaw, yàggoo fi, yàggoo fi de. Gaaw na Boy Saloum. Nga na Saloum. La la mi ngi noonu. Ndeysaan, usine bu nangal ma daa jommi. Usine bu nangal ma jommi na. Boy Saloum daan na usine bu nangal ma jël bu gaaw. Ndeysaan, yaakaar jeey sa mbër mi daan nañ ko. Ablaye Ndiaye, combat bu jeex na. Baana Ziza mi ngi noonu.